Bi nga fi toogee léegi nag yàggagut, ndax ëppagut 4 weer, waaye bi nga toogee rek li nga njëkk a def mooy xam diine ni mel ci lislaam, nga siyaare kilifa diine yi njëkkee ko ci moom. Loolu nag yëg na ko. Sa yoonu tey wii itam xam na ne Sénégal gépp yaatu na te fu ne mën nga ko faa def, nga tànnaat Touba def ko fi. Loolu jëf ju rëy la joo xam ne tuutiwu ci moom. Kon mi ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal yan bii nga xam ne ci dogalu suñ borom ko teg ci sa loxo, yàlla na la ko woyofalal ba fa nga bëgg a yóbbu réew mi, yàlla dimbale ci kattan ba nga yóbbu ko fa, ndax réew dafa diis. Waaye suñu borom nag wasaadahu bastatan fil ilmi wal jismi wallahu yuti mulkahu man yasha. Kon kum ko jox rek dana la ko téeñal. Kon mi ngi lay ñaanal bu baax, di rafetlu it njëmbatu garab lii, ndax garab dafa am cëslaay lu dëgër ci lislaam. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax ci lu bari ci njariñul garab. Kon jëmban garab lu am njariñ la ci nit ki bi muy dund, waaye bu faatoo njariñ la ci moom, njariñ la it ci àdduna, ndax xam ngeen ne fii jamono toll bari na lu àdduna si di daje ci réew yi, muy li ñuy tudde taxayurul munaax, te mooy changement climatique bi am fi daa sedd di tàng, fii sedd di tàng di wàññiku, ak ndox mi di gën a wàññiku, wala muy def mbënd mu bari bari. Loolu bokk na ci garab di ko indi. Yoonu murit nag yàlla def na naka jekk fonk, mi ngi soññu bokki réew mi yëpp, ndax loolu réew mi yëpp ko bokk. Waaye ñim sañ a digal mu taalibe Sëriñ Tuubaa yi nag, mi ngi leen di jox ndigal ñu ànd ak ñoom ci xalaat bu rëy bii nga xam ne bu sottee réew mépp ko jëriñoo, ndax garab am na solo. Sëriñ Tuubaa ca njaareem bokk na ci waxtaan yi mujj wax ak xay goo xam ne wax naa ne xay gii maa ko jëmbatoon ci sama loxo te màgg na ba may jëriñoo ker gi. Kon wane na ne yàgg diwma ci àdduna. Ñu ko fi wuute ñëpp itam, tàmbalee ci Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbale mii nga xam ne bokk na ci xalaat yi nga njëkk andi. Moom bi mu nekkee Serigne Touba, màggat gi bu ko masaan woote, li muy njëkk a def mooy woote am mbale, tàmbalee ko ci boppam nag, joxe misaal, mooy comme ni nga def mbale mi bu ko masaan tibb ci poosam la koy def ngir wan taalibe bi yëpp ni ñu war a def. Cheikh Mouhamadou Fadil bi mu dikkee itam noonu la ko wéyalee. Touba boobu bi mu ko goree ba mu noppee daa santaane ne nañ fi jëmbaate garab. Cheikh Abdoul Ahad 1976 woote ba mu woote woon gor Touba belal ngir ay tool, ba mu noppee dafa wax ne booba ëppoon na 100 000 garab yoo xam ne desoon na, mu séddale ko réew mi ngir xam ne réew mi ko war a bokk, ndax lam laajoon nit ñi dañu andi lu ko ëpp. Mu ne digle naa nag ne bépp taalibe bu ko man bu ne na fexe ba buntu këram mu jëmbat fa garab. Daan ne nag ñëpp la war, waaye ñun yoonu murid ñoo ci raw, ndax ñun suñu der daa yàqu ci ne ñoo yàq àll bi ndax tool yi ñu gor. Mu ne kon digalati naa képp koo xam ne gorati nga genn garab nga jëmbat juróomi garab. Kon lu wax jooja daanaka mën naa diir ba tey jii. Kon loolu ñi fi nekkal Sëriñ Tuubaa ñëpp, Sëriñ Saaliw dégg ngeen mu wax Xelkom bi mu ko goree dafa santaane waat am jëmbat, ndax loolu mooy aar suuf si, mooy aar environnement bi, mooy aar dundu nit ñi, ndax gaz carbonique bi nga xam ne moom lañ di génne, bu fi garab yi néewtoon doomu aadama yi duñ dund. Kon lu am njëriñ la. Ñi ko fi wutuwaay ñëpp, Cheikh Abdoul Khadir ba ci Cheikh Saliou, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ba ci ak Cheikh Sidi Moukhtar bi ak Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ñëwee itam, kon ne ci lim njëkk a def digle ne nañ jëmbat garab yi ci dëkk bi, joxoon digal waa daayira Touba ci kanam ci njiital Serigne Abib mi ñu jëmbat ko fii ci yoonu Mbacké bi. Ba daaw mu joxewaat ndigal ñu jëmbataat ko ci ñaari waay yi nekk ci yoonu Gàbbu bi. Ba nëgëni daaw bi màggal Touba gi jàllee ci weeru gàmmu wi, muy weeru septembre ci fin nawet bi, la ma joxaatoon ndigal ne ma naa jox ndigal Serigne Amdi Sëriñ Modou Mbend muy xalifa général de Baye Fall, ñu jëmbataat corniche bi. Te ba mu noppee itam tegoon na ci xalaat ne bu déwénee nañ fexe ba jëmbat 120 mètres bi, ngir xam nañ ne loolu bokk na ci li wàññi tàngoor wi. Moo àndoon koog waa commune Touba Mosquée ci njiitalu Sëriñ Abdoul Ahad Ka, moo andi garab bi, Baye Fall def ko ni ñu ko defoon. Kon nag bu Yàlla defee nga ñëwaat tey jii, kon fekkoon nga leen ci, waaye lii ab soññ la. Soññ bi nag la ci ëpp solo mooy ñu fexe ba bu liggéey bi àggee ñu topp ko, garab guñ jëmbat mu bañ a dee. Ndax sëñ Blaat ci biir wax ji waxoon na ne garab léppay dee, doomu aadama sax dana am ñoo xam ci seen biirum ndey la ñuy dee, waaye mi ngi digal garab goo xam ne jëmbat nañ ko bu dee dinañ fexe ba jébbi ba mu jébbiwaat. Kon nag foofu la ñuy jeexale kàddu yi, di sant ñëpp, ku ma fàtte tudd, di la jot la cantu sëñ bi ak ngërëmam, di la xamal ne taalibi Sëriñ Touba ak sëriñ bi seen yitte jëpp mooy Touba, seen yitte jëpp mooy yoonu murit. Xam nañ nag ne bi nga fi toogee ba tey sa yitte jëpp jëme nga ko ci Touba, jëme nga ko ci Sénégal gépp, waaye cër bi nga di séddu Touba sëriñ bi xam na ko. Kon loolu cant ak ngërëm ak ñaanal la ndam ci li ci kam li ci sa kanam rek lay def. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Merci.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Di njëkkee kaddu gi sant Yàlla bu baax a baax, moom mi nga xamante ne moo ñu may ba ñu fekkee bés bi te tal ko ba di ci def activité boo xamante ne waajaloon nañu ko ci coobareem. Di no doore di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne teew nañu ci bés bi, te di jiital ci nuyu gi xalif général des Mourides, sëñ Muntaxa Basiru Mbàkke, di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram, di ko ñaanal bépp kilifa diine ci réew mi, di ko ñaanal bépp kilifa aada ci réew mi, di ko ñaanal waa réew mi yépp. Di sant bu baax le autorité yi nga xamante ne fekk naa leen fi, muy autorité administrative yi, di maire, di yeneen autorité yi nga xamante ne teew nañu ci bés bi. Di ndokkeel, di jaajëfal bu baax ministère de l'environnement ak ñëpp ñi nga xamante ne agent ministère bi lañu. Di jaajëfal bu baax ñi nga xamante ne taxaw nañ, am nañ taxawaay gu mucc ayib ci bés bi. Di beral loxo nag ñii di waa Touba ci kanam, nga xam ne bokk nañ ci li gën a tax journée bi ñu doore ko fii, gannaaw cër gi nga xamante ne jox nañ leen ko ci seen taxawaay ci liy jëmal dëkk bi ci kanam. Waaye dañoo def jàlloore ci jëmbat garab. Bi ma doon waxtaan ak ministre bi lan moo tax ngeen tànn Touba pour ñu doore fa reboisement bi, daf ma wax ne dañoo gis fan yi ci ndigalu xalif général des Mourides, sëñ Muntaxa Mbàkke, yàlla na fi yàgg te wër, waa Touba ci kanam dañoo def pépinière bu mag a mag a mag a mag. Wax na ma ne sax pépinière bi egg na ci 28,000 ci garab, muy 28 000 garab yoo xamante ne mu ngi fii ci Touba ci pépinière te ñu war ko jëmbat. Ñu di leen ci jaajëfal bu baax, di leen wax ne lépp loo xam ne gouvernement bi mën na leen ci gunge jaare ko ci ministère de l'environnement wala yeneen ministères yi, taxawaay boobu dina mat sëkk, parce que li ñuy ñaax ñi nga xamante ne ñoo nekk ci communes yi, rawatina communes yi nga xamante ne dafay am mbooloo gu bare bare bare, kuréel yi fa nekk lëkkaloog maire yi pour ñu taxawal ay pépinière yu mel ni pépinière Touba ci kanam, muy pépinière boo xamante ne du dañ ko jëmale ci li saxal ay garab ci dëkkuwaay yi. Sànq le porte-parole xalif bi ñu sëñ Bass Abdou Khadre, ma koy jaajëfal bu baax ci teewaayam ak ci kàddu yu rafet yu mu yëkkati. Mu ngi wax ne ci ndigal yi sëñ Touba joxe woon ci jëmbat garab di ci ñaax taalibe yi, def ko lal ci garab bu amul dund ju mën a am ci kaw suuf. Mu méngoog slogan bi nga xamante ne, maanaam bàkk bi nga xamante ne Moom la ministère de l'Environnement jël at gi muy garab, moo tax ñun suñu teewaay gi ci àdduna mën di wéy, mooy l'arbre notre assurance vie. Kon fépp fi nga xamante ne ci Sénégal woo nañu ñëpp pour ñëw ci bés bi taxawoo ko nu mu waree, pour jëmbat ci nu mu gën a baree ay garab ci gox-goxaan yi, ci dëkkuwaay yi. Dañ koy def ci logique co-construction bu ñu nekk ak Sénégalais yi bi ñu toogee ba tey, maanaam liy defar Sénégal na Sénégalais bu ne jàpp ne mu ngi ci loxoom, ni mu nekkee ci loxo président de la République, nu mu nekkee ci loxo ministre de l'Environnement, nu mu nekkee ci loxo bépp agent ministère de l'Environnement. Kon ci misaal, ni taxaw ni saxal ay garab ak toppatoo leen ba ñu màgg, nu mu nekkee wareef ci agent eaux et forêt, noonu la nekkee wareef ci bépp citoyen Sénégal bi nga xamante ne bëgg nga di dox di gis ay garab, bëgg nga booy dox ba sonn nga am foo feexloo ci ronu garab. Bul xaar ne garab boobu keneen moo ko war a jëmbat ba mu sotti nga ñëw toog ci suuf si, waaye yow tamit da nga am cëru ak devoiru saxal ay garab di leen toppatoo. 28 000 arbres, maanaam 28,000 ci garab yoo xamante ne ci ren gi kese waa Touba ci kanam saxal nañu ko. Balaa muy am sens, ñépp ñi nga xamante ne ñoo dëkk Touba taxawoo ci li koy liy tax ñu arrosé ko ba nawet bi génnee ba garab yi mën a dund. Waaye ministère de l'Environnement, boo xoolee ci lu mu recensé yépp ci ay garab ren gi, ëpp na 5 millions, 5 millions ci ay garab yoo xamante ne ci journée gi ren gii nii rek war nañ ko jëmbat ci gox goxaan yi Sénégal yépp. Ngalawaay nañu fexe ba ci 5 millions yooyu li ci gën a bare mën a dund ba taxaw, ndax bu ko defee at bu ne bu yàggee Sénégal naataange dina fi dellu ci waat, jaarale ko ci garab. Foo tourné gis ay garab, te mu doon loo xamante ne day gën a ñongal dund gi ci biir Sénégal. Kon sant nañ ñëpp ñi nga xamante ne ñu gis leen ñu bañ leen gis, ñu dégg leen ñu bañ leen dégg, wala ñoom ñu gis ñu wala ñu bañ ñoo gis ci journée bi, ci suñu taxawaay ñu ngi dem di jëmbat ay garab ci moment bii ñu toll nii di ko defee Touba. Ñu xam ne rek symbolique la ci dayob dëkk bi, waaye symbolique la tamit ci taxawaayu waa dëkk bi ci yàgg saxal ay garab te gën cee taxaw. Ñu gën di leen ñaax, di leen ndokkeel, di leen jaajëfal, di leen jox tamit mu doon royuwaay ci ñeneen ñi nga xamante ne ñu ngi ciy góorgóorlu ak ñeneen ñoo xamante ne war nañ cee gën a góorgóorlu. Ndax bu ko defee ñun ñëpp buñ ko bokkee ci Sénégal am taxawaay boobu, bu yàggee lépp luy avancé désert ak désertification ak ci fépp fu mu mën di nekk ci Sénégal dinañ ci ànd saafara ci nu mu gën a gaawee. Lii moo nekkoon luñ koy doore di dooree di mujjee ci gën a ñaax ñi ci am taxawaay, di leen gën a soññ, waaye tamit di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, muy ñëpp ñoo xam ne taxaw nañu ci jëmbatal ay garab tey, waaye ñi nar a taxaw tamit pour gën a suuxat garab yooyu ci di leen arroser, ci di leen toppatoo, ci di leen ñàgg pour dal gën bañ leen yàq. Lii moo nekkoon kàddu yoo xamante ne bëggoon naa ko sotti ci bés bi. Di leen sant bu baax a baax. Salaamaaleykum wa rahmatullah.